Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun la ñuy njëkkee rek fii ci Thiès kaay, quartier Kawsara Fall. Ñoom ñoo yeewoo tiis, yeewoo naqar, yeew rek benn fekk benn corps sans vie boo xamante ne dañ ko fekk fii, ñu teg ko ci boori raay bi, mën nañ sax ci dépôt ordure bi. Mu nekk loo xamante ni boobu ba léegi xale yaa ngi koy ñaawlu, mag ñaa ngi koy ñaawlu. Mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy méttitlu bu baax a baax. Dañoo ñëw nag fekk kenn koo xamante ni ci lieu yi xaw na am lum ci fekke, ngir rek mu daal ci am ay kàddu yoo xamante ni dina ko ci yëkkati. Cheikh bi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokki internet yi.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Kawsara Fall gépp. Wax dëgg Yàlla, noonu nga ko waxee aussi tamit noonu la demee, ndax ñun danoo xëy si vers ay 6 heures du matin. Bi ñëwee juste rek fekk benn corps boo xam ni sans vie la, ñu ngi ko sànni fii si mbalit mi. Xam naa nag wax ji bari na si, mais ñun liñ ci mën a jàpp rek mooy agression la gën a nduru, ndax booy bi tamit ci liñ jot comme information daan na yor moto di ko dawal. Kan jàpp nañ.
Kon gu góor la.
Waaw, góor la, góor la, góor la, te pël la daal, pël la xam naa aussi tamit.
Ay boor yi ñaata at la lay jox? Mag la wala xale la wala paa la?
Non, xale la, parce que mi ngi ma jox ay boor yi 25 ans, 26 ans. Waaw, 25 ans, 26 ans lay am. Waaw, moom xale la, mais ni ñu ko fekkee daal vraiment ñu ngi ko ñaawlu trop trop trop, parce que nit ki man jàpp naa ni sax sa ginaar sax boo ko yaree ba Yàlla def li gën, di nga ko suturaal, am noo ko sànnee. Mais lu ton nit ak i noppam vraiment nga rey ko sànni ko fii si mbal mi, fii la ko fekk mu tëdd, ah, fii la ko fekk mu tëdd.
Ngeen ko fekkee moom ban anam?
Non, anam bu ñaaw, ah, anam boo xamante si nii képp ku ko fekke sa yaram daw na, tiis nga, ñaaw na, xam nga. Wax dëgg Yàlla ñu mitit lu ko trop, parce que tamit vraiment noonu autorités yi dimbali ñun secteur bi, ndax lu waral loolu mooy agression yi dafa bari fi mu toll nii, doo fi toog une semaine yow déggul ko nu rey.
Mais fii ni ba ngeen ñëwee, première image bi nga gis, da nga fekk ñu dëpp ko wala da nga fekk ñu nuñ ko defee, ñu bàyyi ko ay cëram wala nu mu demee?
Waaw, image bi ñu gis moom vraiment cëram yi aussi tamit benn manqué wul, mais gis nañ ni agression la, parce que fii lañ ko jam ci put. Waaw, fii lañ ko jam, mais xam naa aussi tamit sonal nañ ko, doog koo gaañ, parce que tamit aussi bi ñu ñëwee doonoo fekk mu jaaxaan, sànni fu ne ay loxoom ak i tànkam, nga xam ni njort naa ne daal fii.
Gisoo ni ba am na yeneen dagg-dagg wala bopp toj nañ bopp bi wala bët bi wala?
Non, dagg-dagg moom bëriwu si quoi, bëriwu si dagg-dagg, parce que buñ xoolee ñun benn dagg-dagg rek lañ gis. Waaw, bi ñu xoolee dagg-dagg lañ gis, te si côté put gi nii lañ gis mu benn jam-jam. Waaw, xam naa ni daal loolu lañ si mën a découvrir quoi.
Yaa ngi doon wax ni daan nay faral di yor Jakarta ci ay yenn ci yenn kàddu yoo xam ne jot nañ fay jóg, ndax ngeen koo xam ci zone bi fii la dëkkee wala?
Waaw, comme information yi ma jot daal, dégg naa mi ngi dëkk si côté Coona Pël gi nga xam ne mi ngi ci wote Poñel, foofu lay mbokkam dëkk. Waaw, foofu lay mbokkam dëkk, jot naa information boobu. Ñu ni ay mbokkam même arrêt bi si arrêt jonkan bi rek dégg naa daan na fa taxaw. Am na ay mbokkam yoo xam ne aussi tamit ñii trois roues la ñu, ñii ay sareet daan si yeb ay bagages. Kon yaakaar naa ni néew la boo xam ni xam nañ ay mbokkam bu baax a baax a baax.
Ba ngeen ñëwee ngeen fekkee ko ci anam bu doy waar, est-ce que c'est la première fois coow lu mel nii di fi am, wala sax ay agression daan nañ ko faral di nemmeeku, mais nu dem ba bakkan di ci rot, est-ce que daan na fi am?
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek, ñun fii daan nga toog une semaine yoo xam ne amuñu agression boo xam ni rey da si am moom vraiment bëriwul li muy am, ah, bëriwul li muy am, parce que Kawsara moom ku ne xam ne ni képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Kawsara rek amatoo benn sécurité fi mu toll nii. Man waxuma la sax rey gi, mais gis nga nit ñi léegi d'abord seen amuñu sécurité seen bopp, mais amuñu sécurité aussi si seen alal, ndax fii ku ne xam ne ni da ngay gis chaque jour que jafee borom nit ñi ni agressé yi, nit ñi di jël seen alal. Lépp bépp ñaawte boo xam yaa ngi ko doon dégg Dakar rek, léegi Thiès ñoo si raw fuuf. Ne léegi boo too yor sa alal di ko comme genre téléphone ak pochette ak jigéen ñi, suñu mbokk jigéen ñi, léegi loo yor dañuy agressé yóbbu. Boo jéem a xëccee ñoom ñu rey la, jàll dem ci leneen. Loolu rek fi mu toll nii moo am ci sécurité, moo am ci koñ bi sans sécurité. Sécurité moom vraiment amatul fii Thiès moom. Waaw, vraiment ñun ñu ngi koy jooylu bu baax a baax a baax a baax.
Waa boor bi dégguñu xeex wala dégguñu ay coow wala dégguñu bruit ci lenn loo xamante ni war naa mën a susciter seen attention ci loolu?
Waaw, coow li xam nga fii Kawsara boo xoolee ni mu xaw a dëkkee, coow mën nga koo bañ a dégg, ndax en général daanaka li fi xew mën na fee xew ba jàll sax doo fi dégg coow, da ngay jikki-jikki rek yam ci action bi. Mais coow ak ni image bi ni mu demee nii, man jàpp naa ni doo si mën a dégg coow. Waaw, ndax am na ñoo xam ne fii lañ dëkkee si côté bi, waaye juste rek dañoo xëy fajar gi rek, taalibe yi dëkk fii si kii doon tuur foofu mbalit, ñoom ñoo ko njëkk a découvrir. Après lañ commencé woote, nit ñi commencé.
Yan heure?
Ah waaw, ay vers 6 heures, ah waaw, 6 heures du matin la am.
Juste nag action bi ñoom bi ñu ko fi indi, ñun xamuñu ko, ndax buñ leen fekkoon xam nañ amaana di ngeen gis ñu ko def, mais ñun dañoo ñëw rek fekk néew bi te ay vers 6 heures du matin lañ découvrir loolu.
Xamoo ba xam fii lañ ko faatee wala dañ ko faat feneen sànni ko fi?
Waaw, man nag jàpp ma loolu, ah, jàpp ma ni fii lañ ko faatee, ndax parce que bu fekkoon ni fii lañ ko faatee, di nga gis bërti bërti geeg, xam nga, jàppante beeg mbalit meeg yooyu. Mais facilement danoo ñëw rek jàpp, danoo ñëw rek sànni ko fi. Ah, man loolu laa jàpp, danoo ñëw rek teg ko fi. Amaana nag ñaawteef bi feneen la amee, ñu ñëw ba fii teg ko fi. Waaw, loolu daal laa gën a jàpp quoi.
Bi ngeen ñëwee, fekkoo leen néew bi commencé yàqu wala faat bu bees la, wala loo xam ne jàppoo leen am na bërki démb wala bërkaa démb, wala loo xamante ni daal boo ko xoolee di nga xam ne kii biñ ko reyee yàgg na?
Non, si, kii bu bees la, faat bu bees la, parce que boo xoolee si jëmmu néew bi, ah, da ngay xam ni kii moom si guddi gi, action bi si guddi gi la am. Du rey boo xam ne daal wax dëgg Yàlla diire na quoi, parce que xam naa ni faat bu bees la. Waaw, faat bu bees la quoi, parce que boo xoolee moom benn benn gaañ-gaañ nag aussi la am. Waaw, jam ñu ko yenn jam yu bari yeeg yooyu, mais ñun benn jam-jam lañ gis si moom, waaw.
Lan ngay dénoncer ci côté insécurité côté bi? Parce que gis nañ ni fii tamit jege na raay, gis nañ ni mbalit mi bari na fi, gis nañ ni itam dëkkandoo yi bëri wuñ noonu itam.
Waaw, loolu juste rek dama si njëkk a inter.
Parce que liñ fi seetlu mooy ay mécanicien ak yeneen ak yeneen, parce que ñooñu tamit bu guddee dañuy tëddi, ku nekk day tëj place am ñibbi.
Waaw, mooy li ma wax rek, li ñuy insister chaque jour rek mooy maître Babacar Diop. Vraiment gis nga lii, ñoom noonu lañ ciy sonné, ñoom ñi nga xam ñoo yor wàllu lu jëm si wàllu set setal be mbalit meeg yooyu, noonu lañ ci sonné, parce que heure bu ñu ko nettoyé aussi tamit balaa mat une semaine, non, du mat sax une semaine, ay 3 jours, heure boo ko nettoyé 3 jours da ngay ñëw fekkaat fi mbalit. Parce que tamit aussi li ñuy def mooy Kawsara ñoo war a njëkk a teel a jóg pour jéem a njëkk a setal seen bopp, maire bi doo ko ñëw mën leen a teg loxo. Mais lii xam ne ku ne rafetul ci loo xam ne ay dëkkandoo, nit ñaa ngi nii, nit ñi aussi tamit fii voie publique la, nit ñi dañ fiy jaar, mais nga ñëw di këpp fii mbalit, xoolal fii li fii lépp mbalit la, xam nga loolu tamit rafetul. Boo gisee tamit nit mën a am ñaaw teef ñëw ba ci foofa mën ko faa teg, loolu ñàkk a set get aussi tamit da koy waral. Kan nit ñi nga xam ne ñoo dëkk Kawsara ñoo war a njëkk a wane suñu bopp propre ba pare doog a mën a jàmbat suñuy soxla.
Est-ce que leeraay bi war a am am na, éclairage public bi yegsi na ba fii?
Waaw, loolu nag ñu ngi koy jooy bu baax. Ah, loolu moom vraiment ñu ngi koy jooy bu baax a baax a baax, parce que gis nañ ni aussi tamit fii moom bu 21 heures xisee jot rek, am na yenn mag yoo xam sa dootuñu am sañ-sañ wala ñuy ñime di fi jaar. Yenn xale ñoo fi jaar, peut-être xamuñu ni mu demee yooyu, mais fii moom wax dëgg Yàlla lamp yi aussi tamit ñu ngi ciy woo ku mel ni maître Babacar Diop mu dimbali ñu si lamp yi fi mën a leer naññ ba yenn ñaawteef yi aussi tamit dootu fi am. Mais parce que fii moom ni mu amee ñaawteef ma dëgg Yàlla métti nañu trop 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 trop. Kawsara benn sécurité amatu ko. Waaw, loolu ñun dañ koy jooytu chaque jour, chaque jour rey ngay dégg, agressé nañ ko, jël nañ alalam, gaañ nañ ko, mais loolu ba kañ? Loolu ba kañ? Mais loolu état bi war na si jël ay matuwaayam. Man dama naan gis nga couvre-feu donte dañ koy indiwoon ngir Covid bi, mais couvre-feu nañ ko indiwaat, parce que population boo xoolee population Sénégal ni leen tëddee, maam ni di ko suñu borom bindee ni mu tëddee, man jàpp naa ne amul benn soxla boo mën a xëyee à 6 heures du matin ba vers 23 heures sa soxla parewul. Kan couvre-feu man jàpp naa lu logique la si réew mi fi mu toll nii, parce que durant bi ñu ko defee si Covid bi déggoo benn agression. Bi ñu koy def si Covid bi doo dégg agression, mort amul woon si Covid bi. Kan jàpp naa ni population Sénégal amul ku ci soxla di dox ba minuit ak une heure kay 2 heures ba pare te amul njariñ. Kan na indiwaat couvre-feu nga xamante si nit ñi lu mu guddi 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 23 heures place yi nanu tëj. Parce que am na pays yoo xam ne boo fa demee ba 22 heures place dootoo dox, dootoo dugg si benn place di jënd. Ñëpp ay tëj. Ku si nekk toog sa kër, xam nga loolu tamit day dolli sécurité. Kan ñi ngi woo gouvernement bees bi ñu ñëw dimbali nu si indiwaat couvre-feu mu yem ci 23 heures, fu mu jotatee na place yëpp tëj, nit ñi ku ne na dem tëddi. Loolu te loolu dina dolli sécurité bi. Moor yi aussi tamit dootoo ko dégg.
Mais dañoo gis ni Thiès li muy am insécurité, li muy bëri violence, li muy bëri agression yëpp, agression bi dama seetlu ni dafa concentré wu ci benn zone, taaxi kaw, Kawsara, Këri Médina Fall, Këri Sa, zone boobu la gën a concentré. Loo jàpp ni moom moo waral agression bi gën a bëree foofu wala insécurité gën a bëree foofu? Lu ci bëri règlement de compte lay doon wala tey agression lay doon, wala lu waral ndaw yi côté boobu noonu insécurité bi gën a accentué wu foofu?
Chaque jour daal man li ma koy wax, gis nga état mooy dimbali population rawatina ay jeunesse am, parce que am na si loo xam ne boo ko yombalee leen nit lii rek lay mën a jur. Mais nit ñi li ñu war a joytu aussi dafa bari, parce que am na si loo xam ne booy bu fekkee ni yëmatuñ si liggéey kese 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 kese, dèjà ñii ñi ngi sàcc, ñi mën a sàccee ngi sàcc, ñii ngi dore gawu, ñii ngi gens, ñii ngi naan sàngara, di nga jëf-jëf yoo xam ne sax yow fi mu toll nii doo xam lan moo la koy jëfloo, après ngay comprendre. Kon état bi nunu dimbali si booy li ñuy jël nga xamante si nii day tàqalikoog seen sago ba mën a taf du ñaawteef, loolu lañ fi war a njëkk a jëlee. Xam nga ñun vraiment dañuy fekk loo xamante si nii di kaas loo xamante si nii amul nu benn njëriñ, mais gis li nga xam ne bomb la ci suñ kaw ñu bàyyi ko ci suñ biir di ko seetaan, loolu rek moo jur lii.
Moo jur li, parce que li ni boo xoolee li mu fi légalisé, wax dëgg Yàlla, booy di mën a taxaw di jël si ay 1000 francs, 100 ngay jël loo xam ne tàqali ko sa sago. Mais loolu dañ ko fi war a dégager te population bépp war a jug. Mais ñun suñu secteur bi moom, li fi am dafa amatul fenn. Wax dëgg Yàlla, Kawsara ñëpp a sonn, ñëpp a jooy. Xam nga, mënatunoo sàmm seen alal, mënatunoo sàmm seen bopp. Mais loolu c'est honteux quand même.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, nga fàttali ñu tur bi rek.
Waaw, El Hadj Diop la, en tant que porte-parole association boutique détaillant du Sénégal, ABDS, moo ñëwoon doo leen defal benn reportage rek si action bi nga xam ni Kawsara gépp ñu ngi koy ñaawlu depuis si suba ba léegi. Vraiment, Kawsara gépp si la ñuy wax, ndax xëy si rek fekk sa doomu koñ ñëw fekk fii ñu tëdd, ñu rey ko, jël bakkanam si anam boo xamante si nii, wax dëgg Yàlla, anam bu ñaaw a ñaaw la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Di leen sant yéen tamit, di leen gërëm, ndax vraiment li ngeen def it lu am solo la. Wane ngeen ni yéen a ngi si ginnaaw population bi, wane ngeen ni njariñu askan wi rek moo leen tax a jug, moo waral ngeen bàyyi seen i yitte ñëw mën a jël documentaire bi. Wax dëgg Yàlla, kan ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.